Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi ñaan képp ku nekk ci yéen na nga déglu vidéo bi ba mu jeex tàkk. Lu yéeme la Oustaz Omar Mbaye génn ci tarixa Tiijaan. Xam naa pour ma ñamal leen ci tuuti rek, mooy que ne tarixa Tiijaan ndekete li ñuy porter plainte Oustaz Omar Sall yépp, ñoom ci seen biir am na ci seeni boroom xam-xam yoo xamante ni li Oustaz Omar Sall wax loolu la ñu wax, bind nañ ko téere lu yàgg nag laa lay wax, du jamonoy tey jii, ne Cheikh Ahmad Tidiane mësta digle ñoom ñuy wax Allah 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 boobu. Allahu akbar. Nañu déglu Oustaz Omar Mbaye, ci seen téere yi la dem dellu génne fa seeni wax. Léegi nañu déglu Oustaz Omar Mbaye xafidahullah. Vraiment lu yéeme la, yàlla na ko Yàlla sàmm, wattu ko, aar ko, ndax leeral yi moom vraiment képp koo xamante ni bëgg nga dëgg te dëgg yitteel la ci mbir mi, di nga déglu Oustaz Omar Mbaye te bàyyi seen caaxaan yooyu noonu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp te di leen ziyaar, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Mbokk yi, fan yi paase, al ustaad Omar Sall di ku ñu xam ci woote jëmale ci Alquran ak sunna ak wattandekuloo nit ñi bidaa, dafa am ay mbokki tijaan yu ko porte plainte. Lañ wax ne mooy sabab ba mooy kàddu yi nga xam ne Ustaad Omar da koo yëkkati woon, di ci wax ne tuddi Yàlla subhanahu wa taala ci lafdul jalaala, muy baatu Allah Allah, loolu bidaa la ci diina, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngalewu ko, saxaaba yi ridwanullahi alayhim xamuñ ko. Ànd ak nag ne yonent bi kuy tudd Yàlla moo la ko dàq, saxaaba yi it kuy tudd Yàlla ñoom ñoo la ko dàq, waaye ànd ak loolu yépp nag loola moom xamuñu ko. Mbokk yooya daa di mer, daa di ko porte plainte ngir kàddu yooya ne dafa offensé seen tariqa wala yu mel noona. Mbokk yi, xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam nag dafa ne: unsur aqaaka zaliman aw mazluma, dimbaleel sa mbokk su tooñee ak suñ ko tooñee. Saxaaba yi ne ko suñ ko tooñee de moom xam nañ nuñ koy dimbalee, waaye li ñu jaaxal mooy bu tooñee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen bu tooñee da ngeen di jàpp ci ab loxoom ne ko yow mii kat ci tooñ nga nekk te danga cee war a génn. Kon nag ñun dañoo ñëw ngir jàpp ci loxo suñuy mbokki tijaan yi, na leen da ngeen a tooñ Oustaz Omar Sall, na ngeen génn ci tooñ gi. Xam naa dana am ñu ne ah waaw, kii moom li muy wax rëy na di, xanaa daa far. Ma ne la déedéet, topp ma rek di nga xam ne faruma, te it di nga xam ne li may wax nii même bu rëyee itam ak dëgg gu ne fàng la, kenn du ko jeex. Xam nga lu tax ma ne dañoo tooñ? Ñoom mënuñoo saxal mukk ci Alquran wala ci sunna ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa jàngale tudd Yàlla ci benn baat, Allah Allah. Loola mënuñ koo saxalee ci Alquran, mënuñ ko saxalee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag tey nag dama leen ci dolli loo xam ne nag lu yéeme la. Dana bëri tijaan yoo xam ne danañ dar seeni nopp.
Mënuñu koo saxalit mu jógee ci cheikh mi nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ topp. Waaw, cheikh mi nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ topp, Tijaani manu leen a saxal ne cheikh daf leen jàngal ne xadaratul jumaa na ngeen fa dajee di wax Allah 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 Allah, mënu leen koo saxal. Te nag loolu du man maay toog nii rek wax ko, waaye dama koy saxalee ne dama koy saxalee ci waxu seen mbokki tijaan yoo xam ne ay kàngam lañ, ay kuy lañ ci tariqa bi. Seen wax laay saxalee ne même ci tariqa bi toog naan Allah Allah bidaale ci biir tariqa bi. Dëgg la, da ngeen dar seeni nopp, waaye li may wax nii mooy dëgg, mooy dëgg, waaye yemul ci dëgg rek, waaye bu ne fàng la nag nga xam ne kenn du ko jeex. Topp leen ma. Kii ñuy wax Muhammad Balamino Arribaati Attijaani dafa ne wa sa'altuhu, yaani Muhammad ibn al-Arabi saaxib al-Bughya, an alladina yadkuruuna bilismi al-mufrad Allah Allah ba'da haylala fi dhikri al-jumu'a, hal kaana dhalika fi zamani ash-shaykh radiyallahu anhu am la? Fa ajaaba bi qawlihi lam yakun dhalika fi zamani ash-shaykh radiyallahu anhu wa innama ahdathahu ba'du al-ashaabi istihsaana. Muhammad Balamino Arribaati moo ne dama laaj Muhammad ibn al-Arabi, kooku nag bu ngeen ko xamul mooy saaxibu al-Bughya, te moo sara mooy téere bi sharh Munyatul Murid, mooy téere bi nga xam ne bokk na ci njëlbeenu li jàngkat yi di jàng ci tarixa tijaan te ñi sa bëgg a bokk. Muhammad ibn Arabi moomu, Muhammad Balamino nee na man maa ko laaj ne ko waaw, ñiy tudd yàlla ci zikkar aljuma gannaaw laa ilaha illallah ñu naan Allah Allah Allah, ndax loolu amoon na si jamono cheikh? Mu ne déedéet, loolu kay amu doon ci jamono cheikh. Waaw, ñu ne ko kon fu mu jógee? Mu ne wa innama ahdathahu baadu al ashaabi istihsaanan, daa am ñu ko rafetlu rek daa di ñëw dugal ko ci biir tariqa bi, dugal ko ci biir xadaratul jumaa bi, waaye cheikh si boppam jàngalewu ko te daanu ko def te daanuñ ko defee ci kanamam itam. Kon ndeketoo ne même ci biir tariqa bi Allah Allah ci xadaratul jumaa bidaa la, même ci biir tariqa bi. Li ngeen di coowee Oustaz Omar Sall nii, seeni mbokki tijaan wax nañ ko, bal bind nañ ko ci seeni téere, wante Oustaz Omar Sall daa mel ne daa weex dungu rek. Niki noonu itam Muhammad Balamino mu ne waalam annahu, yani Muhammad ibn al-Arabi, kaana laa yuhibbu dhalika albatta, fa ida dhukira lahu igtaada wa yaqul dhalika ziyadatun wa huwa taqaddumun bayna yaday sayyidina fala af'aluhu. Nee na Muhammad ibn al-Arabi mi ku bañoon façon ngi tuddi yàlla woowu la, ndax dafay wax na cheikh lim leen jàngal mooy laa ilaha illallah la leen jàngal, waaye jàngalul leen ñu toog naan Allah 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 Allah, jàngalul leen loolu. Mu daldi ne tax na buñ ko waxaat ñuy def loola day mer, mu ne loolu ñàkk yar la ci kanamu cheikh, man duma ko def. Ñàkk yar ci kanamu cheikh nag, ñàkk yar ci kanam sayyiduna Muhammad a ko gën a bon. Waaw, moo ko gën a bon, loolu tam faaw ñu xam ko nag, dëgg yàlla danañ si del si waat si anamu yaatal. Nee na ku ñu wax Abdullahi Mustafa al Alawi at Tijaani dafa laaj benn laaj bu am solo, mu ne hal kaana sayyidi al Arabi ibn Saih rahimahullah wa radiya anhu huwa arrajulu alwaxidu alladi ankara hada al fi'l? Dafa laajte bu am solo, mu ne waaw, est-ce que ci biir tariqa bi Muhammadul Arabi ibn Saih moom dong mooy ki nga xam ne da daan ñaawlu li ñu dugal ci biir tariqa bi, Toog di tudd Yàlla naan Allah, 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 ndax Muhammad ibn Arabi rek moo ko daan ñaawlu? Mu ne déedéet. Mu ne fa hunaka zaimun azimun min zuamai tariqati. Nee na kilifaa ngi nii gu mag di njiit ci biir tariqa bi, xeex nañ ba sonn tudd Yàlla ci wenn tur muy Allah Allah. Xeex nañ ko ci biir zaawiye yiñ ko daan defee. Te sax nee na kooku waxam moo gën a tar waxu Muhammadul Arabi ibn Saih. Te nag nee na waa jooju nga xam ne moo doon xeex loolu, kooku nag palaasam ci biir tariqa bi du palaasu caaxaan. Nee na kooku manees na ko compter ci référence yi gën a rëy ci biir tariqa tijaan, ndax moom du wax mukk ci biir tariqa bi benn wax lu mooy mu ngi ci amee ay tegtal, amee ci ay téere. Ndax li mu amee ci ay téere ak ay maxtuutaat, muy téere yoo xam ne dañ ko bind sax te moolaguñ ko, ak ay kanaanish, moo xam yu Seex bind la moom ci boppam, wala Muhammadul Habib bind ko, wala Alxaaji Ali Harazim bind ko, wala ñeneen bind ko, lim ci amee nee na jàpp na ne kenn amewut ko ci kaw suuf si te bokk ci tariqa bi. Waaw, waajooju moom kumu kooku de sët la ci cheikh ci boppam, ndax mooy Sayidi bin Omar at-Tijaani. Sayidi bin Omar bin at-Tijaani moomu nag doom la ci Muhammadul Kabir. Muhammadul Kabir doom la ci Al Bashir. Bashir moomu doom la ci Muhammadul Habib, te Muhammadul Habib moomu doom la ci Abil Abbas Ahmed at-Tijaani. Waaw, moom mu ngi judd 1904, gaañu 1968, maanaam dund na ay booru 64 at dund na ko. Moom ku daan góorgóorlu la ci xeex tudd Yàlla ci wenn tur woowu muy Allah Allah, da ko daan xeex lool. Su ko fi seex indi woon, defe nga ne dana ko xeex. Wa qaala cheikh Alxaaji Aboubacar Zeyd Alfuuti Attijaani, moom it mu ne wa min fadli haylalati aljumua, wala sax mu ne tanbihun muhim, i'lam anna ahla Faas radiyallahu anhum laa yadkuruuna isma aljalalati fi xadrati aljumua, bal yatamaadawna ala dikri alkalimati almusharrafa la ilaha illa allah faqat xatta taghruba alshams, wa yaxtimuuna dikra ani bi gayri ziyadati ismi almufrad. Nee na na nga yëg ne waa Faas ñoom duñu di tuddee Yàlla subhanahu wa taala ci wenn tur wi te mooy Allah Allah, duñ koy def ci xadratul jumaa. Nee na dañuy continuer ñoom di wax laa ilaha illa allah dongu yem ca nag ba jant bi so. Su ko defee ñu daal di tëj la nga xam ne mooy seen tudd Yàlla googa, waaye Allah Allah moom duñ ko ci boole. Mu daal di ne nag ne ulaika alladina hada allahu fa bi huda muqtadi, ñooñu ñi Yàlla jubal, kon nag royal ci ñoom. Wa ala minwalihim fan suj, kon toppal seenu rëdd fa ñu tegoon seen tànk teg ko fa. Ndax nee na li annahum adra min gayrihim bi ahwali sayidina radiyallahu anhu wa afaalihi wa aqwalihi, fa hum indana fi l ahmadiya bi manzilati ahli almadinati fi lmadhab almaliki radiyallahu anhum. Nee na ñoom kuy xam cheikh ñoo la ko gën a xam, ñoo la gën a xami waxam, gën laa xami jëfam. Ndax ñoom ci biir tariqa bi, ñoom waa Faas, manees na leen a melal ne dañoo mel ni waa Madina ci biir ngiru imam Malik. Gis nga de, yi may toxal yëpp ay waxu tijaan lañ yoo xam ne gaa yi du ngeen leen porte plainte. Te li Oustaz Omar Sall wax loolu lañ wax, bal ñoom sax seen wax yi moo gën a tàng waxu Oustaz Omar Sall bi. Ngeen tooñ ko, plainte ko ci kaw loolu ne moom dafa wax ne Li ñuy def nii du diina, te seeni mbokki tijaan wax ko. Keneen ku ñuy wax Alxasan Albaqili, moom it tijaan yi la, mu ne: falxaasilu anni usika bi amali Faas wala mazida alayhi fi litibaaci li athari cheikh. Nee na daal, bu caaxaan jeexee, maa ngi lay dénk nga topp jëfu waa Faas ci mbiru tariqa bi te bañ caa yokku dara nag. Waaw, boo bëggee topp cheikh ci boppam, toppal waa Faas te bañ a yokku dara ca la ñuy def. Waaw, nga bañ a yokku dara ca la ñuy def.
Waaw mbokk yi, xam naa dañuy dagg vidéo foofu.
Mu ne wa
def deuxième partie. Barakallah fiikum.